Ni mbokk internet yi, comme ni ngeen ko gisee, ginnaaw bi ñu jógee fële di palais de justice, ñëw fi nga xamante ni moom mooy brigade de recherche bu Colobane, ñu ngi waat fii ci Massalikul Jinaan, ci station bi nga xamante ni mooy station Total bu bees bi. Comme ni ngeen ko gisee, le constat est là. Donc c'est désolant de voir ces genres d'images. Juste pour vous dire que Sénégal moom, Dakar fu ne tey bal tàkkee na fa, fu ne yëngu-yëngu am na fa. Ngeen gis fi nga xamante ni moom mooy station Massalikul Jinaan bu Total bi, niñ ko saccagé, niñ ko yàqee carrément ci li nga xamante ni moom mooy manifestation bi amoon tey, di jàmmaarloo ak gendarme yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy pro Sonko yi. Amath, dañuy doxantu rek, nga jël image yi en zoom. Su la neexee mën nga yëkkat sa caméra, ñu doxantu, ñu woon leen image yi benn par benn, parce que saccagé nañ li nga xamante ni moom mooy station bi. Bu voyez, gis ngeen fi nga xamante ni fi la pompiste yi war a nekkee. Aha, fi pompiste yi war a nekkee, gis nga niñ ko def. Station bu bees la, bi mu commencé yàggul, mais gis nga ni ko gone yi def, mu doon mbir mu doy waar lool. Ah, gis ngeen li nga xamante ni moom mooy station bi, fi pompiste yi war a nekk, dajji nañ ko carrément. Ci fi nga xamante ne moom mooy boutique bi ko aussi, gis nga niñ tojee vitre yi, yàq lépp, ah, yàq yëpp. Waaw, donc am na koo xamante ni ndaw la lu fiy liggéey, moo yor entretien bi. Su ma juumul, dañ koy bàyyi rek mu jox ñu li nga xamante ni moom mooy réaction, ndax bi mbir mi di xew fekk na ko fi. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu wér.
Présenté wu, s'il vous plaît.
Maa ngi tudd Ablaye Diouf, di liggéey ci Total bi. Mbir yi, depuis ce matin la ñu gars yi di ñëw di ñëw. Depuis rond-point Colobane, mais après mun loo na ñëw parce que amoon na waa police yu fi nekkoon, mais taxuloon ñu bëri quoi. En même temps foule bi moo leen uppoon doole, moo tax xam naa booy am accès pour egsi. Bu ñu egsi it, ñun depuis ci suba la ñu sumee ko, xam ne quel que soit alpha booy dina ñëw, parce que li ñu gis fii mënul tey booy yi. Noonu la demee et puis ñëw nañ.
Fi nga xamante ni moom mooy bërëb bi ngay liggéeyee, ñu def ko nii, yow en tant que citoyen sénégalais, ban réaction nga ci am?
Non, li may lancé tout comme jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ñi di def lii, nañu xam ne ay sénégalais ñoo fiy liggéey, ay morom sénégalais ñoo fiy liggéey. Masaliku bi amul tubaab bu fiy xëy, amul nit ku weex bu fiy xëy, ay nit yu ñuul rek ñoo fiy xëy depuis bu mu ubbee ba léegi. Ça veut dire que li ñu yàq nii, au maximum dinañ toog ay mois mois koo xam ne du xëy, te ñun ñëpp ay soutien de famille lañ. Kon ñi nga xam ne ñooy def ay affaire de manifestation yi, nañu xool bërëb yi ñu yàq it.
Seen supérieurs yi jot nañoo déggante, jot ngaa déggante ak ñoom wala?
Waaw, ma wuyu.
Waaw, ok, léegi ñu dem ba ne donc seen chef moo ko woo, donc mënul continuer li nga xamante ni moom mooy interview bi, mais dañuy continuer rek dem fi nga xamante ni moom mooy boutique bi aussi. Boutique bi saccagé nañ ko, toj nañ li nga xamante ni moom mooy boutique bi, lakk ko. Gis na vitre yaa ngi nii ñu toj. Donc image yi en zoom, gis nga li nga xamante ni moom moo fi am, mu doy waar lool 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 lool. Donc amaat ñu dugg ci biir, ñu constaté li nga xamante ni moom mooy dégâts yi. Donc waaye la boutique est carrément saccagée, la boutique est carrément saccagée. Gis ngeen li nga xamante ni moom moo nekkoon machine à café bi, niñ ko def. Gis nga vitre bi niñ ko def. Ba tey xeeti tàq-tàq yi nga xamante ni ñu ngi fi woon sax, ba tey ñu ngi des, fayul noonu noonu. Kéemaan la lool. Vigile bi fi nekkoon wala gérant amu fi? Gérant wala vigile rek buñ mën a am réaction am par rapport ak mbir mi xew. Amath, kaay jëlaale lii.
Moytu kii bi.
Si suuf, jëlal si suuf.
Jëlal si suuf.
Donc gis ngeen ko. Bagage yi dañ ko rawale ci biir.
Génn leen fii ngir Yàlla. Boy, doo leen taxaw fii, dara mënul jógee fii. Waay, génn leen fii balaa ñeneen ñi ñëw ngeen groupe fii waay. Dem leen taxaw fële.
Jëlal sa temps nga jël, jëlal sa temps nga jël.
Fii dara amul. Dem leen taxaw fële rek, fii dara amul.
C'est grave, hein.
Lii
Lii doy na waar, ah.
Ay
Réserve bi moo nekkoon fii.
Ah, d'accord.
Am na ay oto laal wax yu ñu arrêté. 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 Tijji maal bi, tijji oto bi, di jël oto, di jël yëfu jàmbur yi si biir oto jàmbur yi.
Téléphone ak Du n'importe quoi.
Tamsir, doo génnee boo yooyu jàpp.
Da ngay wut sa yat. Waaye wutal yat nag waaye. Nga jël. Jëlal. Voilà, jeex na.
Koy jar ah.
Non, non, jàppul ci.
Jaru ko, jëlal rek. Jëlal, dinaa ko kii. C'est pas possible. Jëlal gaaw génn, ñu jël réaction bala moo fay.
Yow yaa ngi jooy, ngeen ñuy wax ko. Jàmm waay. Ordinateur.
Gis ngeen, yéen a ko gisandoo ah, frigo yi, ordinateur yi, caisse bi, machine à café, lekk yeeg xaalis beeg lépp jël nañ ko.
Sans dessus dessous.
Voilà, donc sëñ bi, nga baal ñu rek ñu am sa réaction. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Assane la, Assane Samb.
Assane, ñu fekk la fii di station Total bu kaayel nii, Assane. Waaw Assane, ñu fekk la fii di station Total bu Colobane, ñu saccagé ko ci li nga xamante ni amoon na tey, muy jàmmaarloo bu métti digg ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy gendarme yi ak ñi pro Sonko yi. Ngeen bokk ci ñi nga xamante ni ay victime ngeen, ndax dañoo toj li nga xamante ni moom mooy fi ngeen di liggéeyee. Loolu yow d'abord en tant que sénégalais, naka nga ko jàngatee?
Ah, salaamaaleykum, maa leen di di leen ziar. Waaw, comme niñ ko gisee fi mu toll nii, boutique baa ngi nii fi mu toll nii réduit à néant, en dessus dessous lañ def. Gars yi dugg ci biir, rajaxe ko, jël lekk yi fi nekk yi ñu tegoon ci rayon yi, yóbbu frigo bi, vider caisse bi, dugg ci kii bi, réserve bi, génnee la fa nekk, tuur yi ci biti, yàq daal du n'importe quoi. Da ngay gis sax ci tali bi fii ñu koj borom oto, ubbi ko, jël la nekkoon ci biiram, xam nga, daw ak moom. Boutique baa ngi nii fii yëpp la ñuy yàq, yaakaar ni li ñuy def nii teg nañ ko fenn. Mais nit ki convoqué nañ ko, jarul woon sax nit ñi di mbabooru di génn, na dem wuyi ji, ñu laaj ko liñ koy laaj, mu dellu këram ñibbi. Parce que ñun ñëpp xam nañu, gis gëstu nañ, am nañ information situation bi. Te comme que yoon mu ngi woon ci procédure, nañ ko bàyyi mu def procédure am ba mu jeex, le reste après amul problème. Mais fi mu toll nii dëkk bi yëpp jaxasoo na, lu waay amoon ci bien fi mu toll nii yàq nga ko. Da ngay xool lii nga toll nii, presque ëpp na 100 millions mu ngi woon fii ci biir en valeur marchandise. Mais xoolal, lépp la ñu yàq. Da ngay gis ku yenu frigo bar daw jaar nii, kii dem jël butéelu boisson naan ba mu neex ko, sotti ci digg tali bi. Mais di def ay gestes yoo xam te ne vraiment c'est pas le Sénégal. Fi mu toll nii moom, waxuma la déception totale, mais bu xaru daganoon dañ koy def, parce que tamit nga yëkkati say millions investir ko fii di xaar retombée, ñu xëy na ko foofu, xamoo fi mu toll nii ëllëg naka la nar a demee. Moo tax fi mu toll nii moom, bu ma sañoon daal, ñu jéem a xoolaat bu baax a baax a baax a baax dëkk bi. Parce que Non, boobu mu ngi ma fekk ma génn, j'étais un peu loin parce que maa ngi woon en ville et j'avais des problèmes.
Mbir mi di am, fan la la fekk?
Mu ngi ma fekk ville, ma jóge foofu juste war a ñibbisi. Il a fallu que ma def un contournement bu mag di jaar ay côté université, muy mooy may delluwaat. Fexe naa daal góorgóorlu ba yàgg si, mais c'était un peu trop tard, parce que da nga ñëw fekk yéen ñëpp defal nga ko seen bopp seen constat à travers vos images. Yàq nañ affaire bi. Fi mu toll nii dañ doon jéem a ubbi vanne essence bi, il a fallu que ñu xaw a ñàkkanteeg ñoom tuuti sax pour Yàlla def ci sutura lii bañ a am. Mais tey bu ñu ubbi woon vanne bi, dinañ tëbb essence di ci foo ba nga gis ko ci taal boppam sans pour autant mu xam ci dara.
Waaye boobu bi mbir mi di am, force de l'ordre yi aussi tamit ñoom fan la ñu nekkoon?
Waaw, non, ñoom axe yi rek la ñu la leen concerné. Ñoom jéemuñu xool par exemple yeneen lieu bi, def étude du lieu, xool yan ñoo point sensible yu ñuy mën a déléguer quelques éléments ñu dem couvrir ko. Defuñu ko. Ñoom dañoo ñëw jël seen lacrymogène yi di tirer, jeunes yi di disperser wu, ku nekk fu ne jaar. Te xam nga rek moment de dispersion yi bu amee ci la gars yi di profité, ku ci nekk di jéem a faj sa soxla, di def naka su dul noonu. Mais lii, xam nga, lii dafa rafetul. Mais daal vraiment moom, je suis désolé.
Station Elton bi nekk à votre côté defuñu ko dara, station Total bi la ñu saccagé. Loolu lan lay wund?
Ah waaw, mais loolu day wane ni gars yi ñoom peut-être xam nañ source du mal bi fan la, parce que koo wax ñu ne la mbirum français la, waa ji doomu France la, donc lu ñu mën a yàq loo xamante ne laal na français yi dinañ ko def. Moo tax ñu jubal si fii directement. Elton baa ngi ne intact, zéro faute, laaluñu fa dara. Il a fallu que ñu débarquer fii directement. Man loolu ma njëkk a jaaxal, débarquer fii directement, commencé kii fi doon jéem a taxaw di jéem a jaay vigile sax, taxañ nañ ko ci, gaañ nañ ko ci. Ga non, yow mu ngi woon fee toog, gaañ nañ ko ci. Après ñi commencé dugg, ñii di xëcc di sànni, il paraît man damaa ñëw fekk affaire yi un peu trop tard, gars yi commencé di bëgg ubbi vanne bi, ma gàddu gourdin Pour gars yi daw, mais sinon vraiment c'est dommage. Mu ngi nii, des centaines de millions en l'air. Pour lan? Affaire nit ku ñu convoqué, war koo déglu ci loo xamante ne tuumaal nañ ko. Te Yàlla, Yàlla, Yàlla rek mën a xam la fa xew, ndax lu fa waay mënti seede naa féex nga te àllaaxira di nga ko layoo. Loolu moom wóor na ma.
Mais est-ce que yéen a ngi xalaat pour saisir autorité yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jiite pour li nga xamante ni yàq-yàq am na fi, au moins ñu jëm leen ko indemniser?
Waaw, assurance mu ngi fi. En même temps notaire bi dina ñëw def étude des lieux, parce que on a eu à capter pas mal d'images. De ce fait mu doon benn preuve avant leneen di fi déranger wu waat. Ñoom bu ñu ñëwee, ñu tegal leen image yi, ñu xool. Après le reste, bon, avec l'assurance on va essayer de voir, mais daal metti na trop de.
L'assurance, on va essayer de voir. Vous l'avez entendu, amis internautes, ici à Colobane, la station Total est carrément saccagée. La boutique, elle est saccagée. Vous pouvez constater avec moi les images du dégât. Donc, c'est vraiment triste. C'est vraiment triste. Donc, voilà. C'est vraiment dommage. C'est vraiment dommage. Donc,
Boy, bu ñu dugg foofu de.
Tout a été saccagé.
Non, ah, sans dessus dessous.
C'est dommage, hein. C'est vraiment déplorable.
Jóge leen fii.
Hop.
Yëpp ba pare ñu koy taal.
Man comme ça léegi laa génn fan. Sa ñett gi boo rek ba mu dal.
Di nga delluwaat de.
Bu dee séeréer séeréer yàlla bi laay wallaay taala du waxtu yàlla bi nii.
Di nga delluwaat fan de.
Tëmm nga. Maa ko wax.
Tubaab bi yëgul sax ne lii yàqu na, yëgul ko sax. Tubaab bi yëgul sax ne lii yàqu
Suñu bor la ñuy fayee. Suñu bor la ñuy fayee.
Waaye demal.
Ku liggéey ba weer dee da ngay fay.
Ane lay wo ma laa ngi
Lu mu dee dee am nga mbokk.
Kii lu muy wax.